IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Gis naa seen commentaire yi di wax waaw, waxal Moussa Bala Fofana, DAGE bi nga xam ne moom moo ko fal nangam sangam. Lan moo tax dafa am ay nit yoo xamante ne dañ leen di yóbbaale rek, ñuy fërërëri rek di dem? Parfois duñu xam de, mais ñoom dañuy gis benn affaire rek ñu topp kii bi ba pare na bëgg ko imposer ñëpp nag. Page bu ñu dem ne la yow waxal ci lii, yow waxal ci lii. Benn, il faut arrêter d'imposer nit ñi seen ay sujet ci lan la ñu war a débattre. Fii nii ñun ñëpp dañ fay dox daje, réseau social la, donc ku nekk am nga liberté wu traiter li la neex, comme ku nekk am na droit suivre la ou pas, seetaan la ou pas, rien n'est obligé. Nit ku nekk fi sa intérêt nekk wala fi nga xam ne fii kat lu mu bon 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 dinaa fi reetaan, dinaa fi jëlee xam-xam, dinaa fi am information, peu importe, yow yaa xam li ngay ut, di nga fa toog, n'est-ce pas? Loolu benn la. Ñaareel bi, ki nga xamante ne moo tax ngeen di wax DAGE boobu noonu, du DAGE bu bees, DAGE la boo xamante ne ministre bi daf ko fa fekk. Ok, am na lu mu wax, mais du moom rek. Da ngeen fàtte ministre affaires étrangères bu mu demee di visiter locaux yi, defal naa leen fii vidéo di leen wax ci dame bi, soxna Ami Mbacké def na vidéo, yéen a ngi fàttaliku interview bu mu defoon temps campagne électorale bi, lii la waxoon.
Dañ fay gis candidat yoo xam ne nag ñoom gëmuñu ñaan, ñoom pour ñoom taxaw wax kilifa yi lu bon, dugg ci ab dëkk màggaloo benn kilifa, bankoo say oom nuyub sëriñ mu ñaanal la, façon boobu lañ gis. Ah, yëfi nag choix la. Man de, man Mbàkke, li ma xam mooy ku cof sama sëriñ ma bàyyi la nga daanu ba diri la ci ban bu takk lu bon. Te gis naa fi candidat boo xam ne guddi la fi ñëw taxaw Mbàkke wax soxlaam dem, xamul fu sëñ Muntaxa nekk, xamul fu sëtu sëñ Touba nekk, xamul fu doomi sëñ Touba tëdd, jumaa ji tegu fa tànkam, ne serait-ce que dugg ziyaar.
Dama jàpp
muy candidat Diomaye Faye.
Donc gis ngeen kii mooy DAGE fi nga xam ne moo di ministère affaires étrangères. Ministère yeneen yi yëpp DAGE yi fa nekkoon ñoo fa nekk ba léegi. Primature, Amadou Ba ki nekkoon DAGE am ba léegi nii moo nekk DAGE bi. Présidence de la République, DAGE bi ba léegi moo fa nekk. Parce que dama leen di wax lan mooy DAGE. DAGE mooy directeur de l'administration générale et des équipements. Donc moom dafay gérer xaalis bi nga xamante ne mooy fonctionner loo ministère bi wala présidence de la République par exemple. Donc moom lépp li nga xamante ne moo di fonctionnement wu direction yi, service yi, projet yi nga xamante ne ministère bi mu ngi koy mëne, seen financement, budget bi, ressources humaines yi, maanaam recrutement bi am ci biir personnel bi nga xam ne moo nekk ci ministère bi, moom mooy gérer loolu noonu yépp. Donc ñooñu da ngay ñëw rek ka dàq leen, te ñu am ay portefeuille yoo xamante ne financier yu ñu leen dénkoon. Mënul demee noonu, il faut que mu am benn contrôle bu am ba pare. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy DAGE fonctionnaire de l'État la, président de la République moo koy nommé. Premier ministre mën na proposer, ministre bi nga xam ne moom la ñu war a collaborer aussi mën na proposer président de la République, mais finalité bi président la. Donc bu ñu ñëwee di leen di wax ne Moussa Bala Fofana moo nommé benn DAGE bu bees nangam, ce n'est pas vrai, du dëgg. Beneen bi mooy dafa mel ni y a un petit règlement de compte bu nekk di am entre ay ñeneen nit yu bokk peut-être ci parti wam ak moom wala dara yoo xamante ne dañ ko ciblé instant bi nii peut-être. Bon, loolu seen yëf la. Man, je répète tout le temps, je ne suis pas militante et d'ailleurs peut-être ñàkk nekk militant boobu noonu moo ma mën a may may jël recul bi, wala sax moo mën a tax ba am na yoo xamante ne du ma ci bëgg dugg. Tey ñu nekk Pastef, peut-être bu ñu amee lu ñu bëgg a régler ñoom la, mais sincèrement ma li ma ci jublu mooy ñi nga xam ne xamuñu te dañ leen di yóbbaale rek mu leer ci ñoom. Ok, léegi nag il faut aussi peut-être ñu gën a raisonnable, parce que tey jii toog ne waaw ñun ñoo xeex, ñun ñoo def nii, mais et puis quoi encore? Donc yow bi ngay xeex dafa am loo doon xaar en retour, wala yow parce que yow yaa nooy lacrymogène, wala yow yaa dem prison wala dara, yow yaa gën a légitime keneen. Nit ku nekk ak sa niveau ak sa level. Bu fekkee te tey ki nga xamante ne moom lañ fal directeur wala ministre, dafa moom li mu bind ci projet bi ba tax projet bi doy la ba nga xeexal ko wala nga votel ko, mais yow gënoo ko légitime, gënoo ko légitime. Donc foog naa foog ñu dal tuuti aussi, parce que Gis naa ñu bëri depuis ñu fal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci boppu réew mi, ku nekk da ngay dóor sa dënn di wax ne waa man maa def lii, ñun ñoo def lii, yow defoo lii. Fii kenn gënul légitime kenn. On est des patriotes, du loolu lañ wax. Donc patriote, don de soi pour la patrie bi ñuy wax, kenn du jël otage keneen, kenn du wax ñi nga xamante ne ñoo jiite lan la ñu war a def. Contrôle, oui, am nañu droit ñu contrôler, ndaxte loolu yàqu dara ci confiance bi ñu am ci ñoom. En tout cas loolu laa bëggoon mu leer pour ñi nga xamante ne xamuñu, ñu xam ne DAGE lii mooy mission wam, lii moo ko tax a jóg, kan moo koy nommé, ak aussi DAGE yi fi nekk ci ministère yi yépp kenn jógee gu fi. Ñoom ñi door a ñëw ñu ngi liggéey ak ñoom. Ambassadeur yi nekk bitim réew partout te ex président nommé woon leen ba léegi ñoo fi nekk. Xam naa waa diaspora bi nañ ci profité waale buruxlu fii di ci commentaire. Ñun kay sonn nañ, xam nañ ne ñëpp sonn, xam nañ ne problème yi y en a partout, mais c'est une petite équipe boo xamante ne dañu war a gérer problème mu 18 millions de Sénégalais yu nekk Sénégal ak bitim réew. Donc faudra peut-être ñu def nànk, wàññi tuuti agressivité bi, rentre dedans bi ñuy def, ak surtout attaque personnelle yi nga xamante ne ñu ngi koy def yeneen nit yi. Falaa yem na. Bon, j'espère que au moins am na lu leer tuuti ci seen bopp. Ayca, maa ngi leen di defal vidéo ci visite bi nga xamante ne Jean-Luc Mélenchon mu ngi koy def Sénégal bis ni ki tey, ak conférence bu mu wax a def ak ki nga xamante ne moo di président parti bi di Pastef, monsieur Ousmane Sonko. Dinaa leen defal aussi vidéo BRT bi, laajoon ngeen ma ko. Ayca, à tout de suite.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.